Sama nijaay.
Mor, ziar naa la.
Yaa ngi ci de.
Mor, am na loo ma waxoon de.
Ah, li ma la waxoon, xaaral tuuti rek.
Gëmuma daanu, daan laa gëm.
Daan rek laa gëm. Daan rek.
Daan rek.
Daan rek.
Mais ñëw Balla Gaye bi jaxasewu la?
Dama gën a yokk jom. May ma gën maa may confiance. Balla sama, xam nga Balla moom sama waay la.
Sa waay la.
Yàlla la bëgg ko. Waaye bi ma ko gisee rek dama gis mu gën a yokk jom, ndax borom jom la moom. Kon maa moo ne maanaam borom jom rek koy bëgg. Yàlla na ma Yàlla suturaal si doole si Abdou Karim.
Mais sa bët yaa ngi ko teg si moom de.
Waaw.
Mbër maa ngoog. Borom l'homme aux 11 victoires. Borom kaan maa ngoog.
Ñooñu la ànd ak ñoom ba ndam yëkkati nag 800 000 jox ma ko. Dama ne la Kandji, yal na la Yàlla defal jàmm. Yal na la Yàlla defal cet.
Amiin, fils de Zalor ngi noonu, Mor Kankan ngi noonu.
Dimbali doomu aadama. Ayca papa, présenté.
Présentation septième combat de la soirée. Diggante léegi nag.
Présentation.
Waaw, huitième ko préparé. Huitième combat bi na ngeen préparé.
Champion maa ngoog. Mu ngi football.
Waaw. Bii combat. Quatrième combat la wala cinquième combat?
Bii septième.
Bii mooy septième combat.
Bii mooy septième.
Kan ak kan moo koy bëre?
Diggante Réparé.
Waaw.
Franc.
Daa mel ne Franc mi réparé ko.
Su amee fulla, su amee fulla, su amee fulla. Grand champion. Des images exclusives. L'homme aux 11 victoires.
Waaw.
Le lutteur invaincu.
Victoire.
Nee na ma tapé numéro 12 bi tey.
Tapé 12.
Nee na ma tapé 12 bi tey.
Xam nga ne 12 day 10, kon 10 laa ko tey.
Oh, des images yoo xam ne lii man rek maa ko am, ci Iba Kane TV ngeen koy amee. Ci Iba Kane TV ngeen koy amee. Ci Iba Kane TV ngeen koy amee. Maay topp mbëri si ruq-ruqaat yi. Seetaani combat Réparé.